Ndax day Mbàkke mat nga ko sëkk. Ñun de xëy na matuñu sax ay taalibe, waaye Mbàkke yow li ñuy séntu ci yow yëpp gis nañ ko. Yàlla na la Yàlla lafal cat, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla wéral la, yàlla na nga am ngërëmul Sëriñ Touba. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke. Kàddu yi wax ci mbooloo dama jafe lool, waaye de lu mënta ñàkk, ndax ku la defal lu toll ni lii nga ñu defal, lu mu tële tële wax war naa wax ni ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant bu wér a wér Mbàkke. Yàlla na nga gudd fan lool, yàlla na nga wér lool, barke Cheikhul Khadim. Ñu teewlu rek jox sëriñ bi kàddu gi mu soññ te defal ñu ñaan.
Ak sayxu tarxiya, nit ki bu jàppee xasida fonk ko bañ ko booleeg dara, mën naa dem ba xasida mën weccu loolu diggante mag boroomam. Kon loolu rëy la, ndax sayxu tarxiya ku xam ca tasawuf, wala sayxu tarbiya ku xam ca tasawuf fi mu mën a yóbbu ab taalibe. Bu Sëñ Tuubaa liggéey liggéey bu rëy bii ba xasida mën a weccu sayxu tarbiya waaye sayxu tarxiya, loolu kon lu rëy rëy la. Kon xasida lu rëy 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 la. Te Sëñ Muntaxaa day wax ne boo bëggee jege Sëñ Tuubaa doo ko sori mukk, na nga ko fonkal xasida yi. Kon jege Sëñ Tuubaa li ci gën a gaaw mooy fonk xasida yi. Fonk xasida yi ci nga mën a amee jege Sëñ Tuubaa, te jege Sëñ Tuubaa mooy jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jege Yonent bi mooy jege Yàlla. Ndax suñu borom moo ko moom la neex mu defe ko noonu. Suñu borom faalun lima yurid la, amul lenn lu ko tënk lu la ko sob, la ko sob rek moo am solo ci moom, te la ko neex rek nam ko neexee la ko defee. Te la ko neex mooy ku góorgóorlu ba jege Sëñ Tuubaa te jege gi di dëgg, ngaa waat ne jege nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man ngaa waat ne jege ngay suñ borom tabaaraka wa taala. Kon la ñuy mën a jegeele Sëriñ Tuubaa, la ñu koy mën a may, nañ ci góorgóorlu lu baax, te mooy xasida yi. Lu ko gënoon, li ko nit gënoon a fonk, na nga ko yokk bu baax. Wax damay wax ne bii mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa, xasida yi mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Kon loo bëggee defal sëriñ bi mu te bëgg mu gaawoo, na nga ko jaare ci xasida yi. Loolu nag weesuwul rek fonkool ko xasida yi bu baax, bañ ko booleeg dara lu mu war a àndal. Loolu nag weesuwul rek bañ ko booleeg yenn caaxaan, lenn lu war a ànd ak moom. Loolu mooy fonk xasida yi, bañ ko booleeg dara lu noonu lu mu war a àndal. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax te xam ne Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom may lépp mu ngi ko def ci xasida yi. Lu may yi rëy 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 lépp ngi ci xasida yi. Loo ci bëgg te mu ànd ak pas-pas ak yéene ak yitte, suñ mën ko ci am. Lu yitte ji rëy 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 rëy, lu mu kawe kawe kawe, bu pas-pas bi amee, yéene ji am, fonkel gi am, loo ci fas sa diggante sa borom mën na am. Ndax wa jamiha xidami taqabbala la wax, wa jamiha xidami taqabbala, mboolem sama liggéey bi, te liggéey bi dara jiitu ci xasida yi, suñ borom daf ko nangu. Luñ nangu nag, booy wut dara ci si diggante sa borom di ko jaare ca moom, boo ko defee na nga ko war defee rek, am ko na nga ko bëggee.
Lay jafe-jafe kay mooy defoo ko na nga ko war a defee, wala bëgg waaye jaaroo ko fa nga ko war a jaaree, wala na nga ko war a fonki ko noonu, wala di ko def wala di ko jaxaseeg dara. Loolu moom mën naa am doo gaaw a gis la nga ca fas wala la nga ca bëgg. Waaye bu jaaree yoon rek am na mu war a amee rek, sikk wut ne la nga ci bëgg da nga ko am. Ndax suñ borom moo Sëñ Tuubaa wax ne lépp lu ma ñaan sama borom, lépp lu ma bind ñaan ko sama borom rek, suñ borom defal na ko. Wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kazabtu la wax. Lépp lu ma bind ñaan ko sama borom, na ma ko bindee xarfan bi xarfin la ma ko suñ borom defalee. Kon loolu boo xamee loolu rek da nga xam ni ngay fonki xasida, loo xam ne bu ko sëriñ bi liggéey ci alliwul mahfuz la ko doon lay jëlee la muy def. Mbind yëpp, xasida yëpp alliwul mahfuz la ko doon jëlee. Kon xam ngeen loolu du lu rëy, du lu tuuti laa bëgg a wax. Astaghfirullah alazim, loolu du tuuti. Nañ ci góorgóorlu lu baax, gën ko fonkaat baax, gën a fonkaat bis bi baax. Ñu ngi ñaan suñ borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu defe leen ci lu kawe njort, ngeen def ko at yu baree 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 bare bare, lépp lu leen ci yéene ngir jigéel sëriñ bi, suñ borom gàttanu leen boppam, dafa leen ci lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, ni ma ko waxee, bis bu toll nii ma sañoon maa fiy njëkk, maa fiy mujj. Gannaaw yëg, ginnaaw ndigal li, yitte jooju nga def ba ma yëg ko, mooy wane su ma ko mënoon wala su ma ko yittee ma noon, maa fi njëkk, maa fi mujj. Bu ma sañoon damay yendu ba ngoon ba guddi ba mu jeex tàkk ma doog a dem. Loolu mooy sama yéene. Ngeen xam ne jamono ji ak xat-xat yi moo tax rek mënuñu ko defee ni ñu ko bëggee noonu, waaye suñ sañoon ànd ko yéen ba mu jeex, ndax xam nañ njariñ li ci nekk, xam nañ ngërëmal sëriñ bi mu ci mën a juddoo. Loolu ngeen xamee noonu rek ne yitte yi tax mën ma ko defee ni ma ko bëggee, waaye su ma sañoon nii ma ko waxee laa koy defee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla baax ci barkeb Sëñ Tuubaa, suñu borom dimbali leen, dafa leen tawfeex ba bis bi fekk fu ngeen bëgg mu àgg fa, suñ borom mën na ko, sañ na ko, mu defal leen ko na ngeen ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa bi tax ngeen koy def. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ba nu sañoon mu gën a gudd, gën a yaatu, gën a am njariñ, waaye ngeen xam ne li ma yëg ci xol bi dëgg-dëgg làmmiñ ñu lottu ci di ko tudd. Ngeen xam ne foofu rek mu foofu laay mën a waxee. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di sant sëñ Mor baax, di sant mbokki taalib yi am yi mu àndal bis bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nga xam ne ni ngeen gën a góorgóorlu baax rek luy gën a sagal sëñ Tuubaa, te yii da caa bokk. Waaye xam ne sëñ Tuubaa la muy am am na ko ba noppi, suñ borom teral na ko ba noppi, suñ borom bég na ci moom ba noppi, teraanga yaag mbégte dara mënu koo dindi. Kon lépp luñ koy defal muy nuru da nga koy defal ci kaw ga rek la, waaye si bopp nga koy defal, ndax la muy am moom am na ko ba noppi, moo ko liggéeyal boppam, kenn fekku ci. Kon nañ góorgóorlu ci di ko jéem a sagal. Koo xam ne loo ko defal nuru sa bopp nga mu nuru ne sa bopp moom nga koy defal, te sa bopp rek nga koy defal, war naa mën a yomb, ndax moom teraangaam yi du jeex, du jeex na, du dakk. Suñu borom defal na ko ba noppi. Karramani fi mawdihi wa baladi mukarrimun bil amni safa qalbi. Teraanga yooyu suñ borom defal na ko du jeex, du dakk mukk. Kon nag nañ góorgóorlu ci jéem koo sagal, jéem nga sagal nag weesuur rek ñu gën a góorgóorlu ci lu baax, gën a daw safaan ba. Ñu ko sëñ Muntaxa di waxee, lu baax loo ca man dawal, safaan ba loo ca man dawal, lu baax loo ca man defal, lu baax loo ci man defal, bu ca xeeb dara.
Waaye safaan bi itam loo ci mën dawal bu ci xeeb dara. Taalib Sëñ Tuubaa nag foofu rek la mën a sagale sëñ boobu sëriñ bi. Góorgóorlu baax ci defar sa jikko, defar sa xol, defar sa jëmmu, ba ku la gis waxuma la moo naan kii ab taalibe, kii naan kii ab jullit a ngi nii lay wax, kii ab jullit a ngi nii, ndax sa melokaan ku la gis xam ne kii taalib Sëñ Tuubaa la ci sa melokaan. Waaye ñun ñëpp, muy man, muy keneen, muy yéen, kenn ku nekk war naa moytu ñu koy gis di xeeb Sëñ Tuubaa ci moom, wala ñuy xeeb diina ci moom, wala ñuy xeeb islam ci moom. Kenn ku nekk war naa daw loolu ci ñun, ndax loolu rek lañ mën a sagale sëñ bi. Ku la gis xam ne ab jullit a ngi nii, ku la gis xam ne taalibe Sëñ Tuubaa ngi nii. Loolu nag jikko ju baax ak melokaan wu baax, defar sa xol ba ku la gis xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa dëgg ngi nii, moo mën a may loolu. Waaw, mënuñoo defal sëñ bi leneen lu loolu, loolu rek lañ ko mën defal. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Sëñ Mor, cant gi ni ma ko waxee, ni ma ko yëgee, xëy na mënuma koo tudd ci làmmiñ, waaye nga santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp. Xam ne ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa lépp lu ngeen yéen ci bis bi rek, suñ borom defal la ci lu kawe njort ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Muñ sañoon mu gën a gudd, gën a yaatu, gën a am njariñ ni ma ko waxee, waaye ni mu demee ci xol bi te làmmiñ mënut tudd loolu moo ko waral. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp itam, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amiin Mbàkke, amiin, amiin, amiin.
Barke Seexul Xadiim. Amiin, amiin, amiin.